La nga nuyu gars yi, nga présenté wu. Daa mel ni yaa nekk nii ak sa soxna si. Soxna si jamono ji moom mu ngi si kaso bi. Donc ñu ngi lay nuyu. Donc nga leeral Sénégalais qu'est-ce qui s'est passé, parce que def nañ fi live, daa di woon wax am yu xew ba tey soxna si mu ngi si kaso bi, tëj nañ ko 3 mois ci kaso bi. Donc yow nag, lan moo xew ba soxna si tey nekk si kaso bi? Bisimilah, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi. Kali, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay.
Maa ngi ziar aussi abonné yëpp, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Man nag, comme Kali, da nga defoon live temps yële, nga déglu version xale bi. Li nga wax rek la xale bi, li nga jot, li nga wax rek la xale bi waxal. Ko defee nga wax ko, c'est normal. Effectivement, takk naa ko mu doon sama soxna. Avant loolu dañ ma ko jox ni ma kii dafa am fu mu nekkoon, jóge na fa, léegi dañ la koy dénk nga former ko, su ko defee après ñu xool. Ma formé ko, ba ma ko formé, macha Allah, mu sawar ci liggéey bi, mu bëgg liggéey bi aussi. Surtout loolu, ma ni kii de, wax dëgg Yàlla, bëgg naa ko téye fii mu liggéey pour jàppale ko. Ci loolu nag mu wax ma ay difficultés yu mu doon dund, difficulté yu mu dund ci këram, difficulté yu mu dund ci àddina bi, jaar-jaaram yëpp mu wax ma ko. Ma am ci moom yërmande. Ba ma amee ci moom yërmande, man aussi ma soutenir ko. Sama patron yi ba ñu ñëwee ni ma bu fekkee da nga ko soxla, na fi nekk, su fekkee soxla ko aussi nga libéré ko. Man ko non, kii baax na fii, uniquement pour jàppale ko. Ba loolu amee, ñu dem, mu may wax ay problème am, man tamit may def li mu ci man, di ko conseiller comme ma sœur, di ko conseiller, di ko conseiller. Papaam aussi mu doon sama xarit. Su ma amee problème station, damay gis ak papaam, waxtaan ak moom, papaam gindiwaat ma, parce que nit matul. Ba loolu amee, cofeel dugg sama digganteeg moom. Cofeel bu ma amee sama digganteeg moom, cofeel ak yërmande, ma toog waxtaan ak moom, mu ni ma moom aussi am na cofeel ci man. Ma ne ko nag am na loo xam ni warunu ma ak yow, parce que sa papa sama kilifa la, te sama xarit la, te ki ma booleeg moom ko rëy la ci man. Nañ def li war, buñ defee li war, incha Allah, buñ ma may nga doon sama soxna, si laa la gën a mën a jàppale. Mu ne amul problème. Ma dem gisi samay parents, waxtaan ak ñoom. Ba ma waxtaan ak ñoom, ñoom aussi ñu def fu kilifa, dem ñaan xale bi ñu may ma ko. Ma jëlee xale bi, jour ba ma ko takkee, su guddi googu la ñëw sëy si. Kali, dama dégg sa live bi nga ni ko xale bi man maa jël ndawam. Déedéet, jëluma ndawam, parce que xale bi sëyoon na, njëkkoon na sëy, njëkkoon na am jëkkër, benn cousin moo ko takkoon. Après ñu divorcé, si la toogee presque 2 ans sëy. Man si laa ko gisee, bëgg ko, takk ko, mu ñëw sëyal ma. Avant loolu aussi am na, dama nekkoon Fatick, ñu affecté ma Fatick, ma nekk foofu di liggéey. Boobu c'était en 2021. Ma dem, Yàlla def ma gis benn xale, maa ngi moom ñu nekk, ñuy ànd, ñu nekk, ma bëgg ko, mu bëgg ma, ñuy nekk di nekk ba nu ma jógee Fatick ñëw Kaolack, parce que Kaolack def naa fi 4 ans. 3 ans yëpp man xaw ma woon xale bu jigéen bi, xaw ma woon soxna si ma takk. 3 ans yi maa ngi nekkaloog femme bu nekkee Fatick. Ñu nekk ba ñu nekkee, ñu dem ba ci biir, femme bi wan ma loo xam ni doyul sama xel, ma reculer. Ba ma reculer, moom aussi mu bëgg, ba mu bëggee ma koy jàppale. Jigéen kenn du ko toroxal. Bu ñëwee ni ma waa mais dama la bëgg gis, man ko amul benn problème. Mais jour ba ma takkee jabar, jour boobu moom xale bu jigéen bi woo na ma téléphone, ma yëgal ko ni ko am naa soxna, lenn rek laa bëgg mooy jàmm ak salaam, nga ñaanal ma ci sama sëy bi. Mu ne amul benn problème. Ci noonu ba ma gis takkee soxna, mu ñëw sëy si sama kër. Benn yoon la jigéen mës dugg sama kër, benn yoon. Te li may wax sama bàmmeel laa tëdd. Benn yoon la jigéen mës a dugg sama kër, mooy xale bu jigéen boobu dëkk Fatick. Ba mu ñëwee fekk ma maag soxna si ñu ngi toog ci sama salon, mu ñëw fëgg, mu ubbi.
Baal ma, baal ma, balaa ngay avancer, parce que depuis tout à l'heure damay dégg nga ne xale bu jigéen boobu dëkk Fatick. Xale bu jigéen boobu dëkk Fatick, moom nga am ak vidéo yi, mooy vidéo yi sa soxna gis, c'est ça?
Gis nga vidéo yooyu?
Non, damay laaj, parce que depuis sànq da ngay naan xale bu jigéen bi dëkk Fatick. Xale bu jigéen bi dëkk Fatick, est-ce que moom la sa soxna gis vidéo yéen ñaar ngeen nekk, moom la wala du moom?
Waaw, moom la.
Moom la, ok. Léegi après takk nga jabar, nga woo ko, nga ne ko takk nga jabar, nga ne kooku ëlbati ko na ñëw na sa kër. Vas-y, continue.
Ñëw na.
Merci.
Ba mu ñëwee sama kër, benn yoon la jigéen mës dugg sama kër, benn yoon.
Muy jour boobu xale boobu ñëw, ba mu ñëwee fëgg, mu ubbi, ba maag soxna si ñu ngi toog ci salon bi. Ma ne ko lan la? Mu ne dama la soxla. Man ko madame est là, bu ma indil problème. C'est la soxna si jógee ni ta li wax lu xew, mu ubbil ko bunt bi, mu ma noonu dugg si. Ba mu dugg see, mu toog ci divan bi, ñu ma toog. Ma ne ko léegi loo may doyee? Mu ni non, dama la soxla. Man ko non, waxal loo may doyee. Soxna si mi ngi toog di ko déglu. Man ko da ngay wax loo may doyee. Mun ma yow kese laa bëgg. Soxna seen ko loolu nag waxoo dëgg, parce que sama jëkkër la, waxal loo koy doyee, maa ngi ni toog ci wetam. Bu kaanaara am, ma jug xëcc xale bu jigéen ni ko bul tooñ, génnal kër gi, demal, dama la ko ñaan. Après ñoom ñaar ñu clashante, xam nga mbiru jigéen rek, mais alhamdulilah évacué naa xale bu jigéen ba xale bu jigéen bi dem. Ma toog, soxna si mer. Ba mu meree wax na ma lu nekk. Ma ne ko garaawul, peut-être c'est le passé qui me rattrape, mais y a pas de problème. Jour boobu la jigéen mës a dugg, wallahi lazim, sama appartement. Ma nekk ak moom nag, xale bu jigéen bu ma génnee woon moom aussi, wax dëgg Yàlla, mu toog coin, waxul kenn dara, woowu ma téléphone, ma dama ko bloqué woon sax, woowu ma téléphone, lijjanti wu ma ko, defu ma ko dara, moom tamit lijjanti wu ma. Mu toog, mu toog fi mu toog, mu toog fi ma toog. Gis nga, boo amee portable, nga am sa ex, ngeen nekkoon yéen ñaar, kooku ñu ñaar la intéressé, intéressé wul keneen ku dul ñu ñaar, parce que sunu dund la mag moom. Dem ba amatul, man dama ko bloqué, supprimer compte am. Man ci li ma yaakaar, ma yaakaar ne su ma supprimer compte WhatsApp am, compte Insta wala compte Telegram, contenu yu fa nekk yëpp ay disparaître. Or que am na yenn contenu yoo xam ne dafa dem ci sama corbeille te yëguma ko. Man awma temps toog di xool sama téléphone ak yooyu, parce que y a mille et mille et plus documents yoo xam ne, wala ay photo wala ay vidéo yoo xam ni man xaw ma woon sax ne mu sama téléphone. Benn jour ma dem week-end, ba ma demee week-end sori lool, ma dellu soit sonn. Ba ma sonnee tëdd, soxna si ñëw ni ma yegg si nga sa jàmm? Man ko yegg si naa si jàmm. Ana waa kër ga? Man ko ñu ngi fa. Ñu toog. Man ko dama xaw a sonn, foog mu tëdd noppal. Man ma amul problème. Ma tëdd. Ni ma tëddee, ndekete yow soxna si jël na sama téléphone, parce que j'ai dormi de 11 heures à 20 heures. Ndekete yow soxna si jël na sama téléphone, jël sama loxo, ubbi ko, dem toog ci salon bi, jël tempsam nag di feuilleter par benn par benn, benn par benn, benn par benn, benn par benn, parce que vidéo yooyu yaakaar naa ne man existence am existé wul sax, parce que supprimé naa ko depuis. Léegi bu mu jëlee xool vidéo yi, mu envoyé ko boppam, jël samay contact, man contact yoo xam ne man maa ko, samay contact la, contact professionnel, mu envoyé ko boppam. Toog, ma yeew comme si c'était rien. Ma toog man daal, à ma grande surprise, ñu teg quelques jours de cela, xale bu jigéen bu nekk Fatick woo ma ci beneen numéro ni ma waxal ak sa jabar. Ma ne ko sama jabar lu mu defati? Yow tamit bàyyil kii. Mun ma noonoo, parce que daf may menacer ci ay vidéo. Donc da lay menacer ci ay vidéo? Yenn vidéo? Mu mënoo day flasher vidéo yi, su ma ko envoyé da koy flasher fii unique. Ma ne ko da koy flasher? Non, je comprends pas, yenn vidéo la? Mu ni non, vidéo yow yaa ko jox. Commencé mer. Man ko non, man jox ma kenn vidéo, mais je comprends pas. Après c'est là gi demee soxna si ni ko yow looy def nii? Mun ma maa tey. Man ko yow yenn vidéo nga jël di ko envoyé? Mu ni ma maa tey, avec arrogance. Ma ne ko yaa tey, maa moom baax na. Benn jour mu envoyé vidéo bi frère ku ne femme bu nekk Fatick. Kooku tamit woo ma téléphone. Ba ma woowee téléphone ni ma vraiment waxal ak sa jabar. Demee waxtaan ak soxna si, naxante ñoom ba xam vidéo ba si laa demee waxtaan ak moom ba xam yéen vidéo la. Man nga vidéo yi foo ko jëlee? Mu commencé naan ma imbécile, xam nga, avec vulgarité. Ma ne ko non, vidéo yow sa yoon nekku ci, sa yoon nekku ci vidéo yi. Man vidéo yi, je crois que je l'avais supprimé depuis. Mun ma ah, ma mun ko yow gisagoo dara. Yow xale bu jigéen bu nekk Fatick porté ko plainte, parce que affaire bi dafa demoon ba dépasse, ba déborde. Ba mu ko porté plainte, maa toog avec les contacts que j'avais eu à Fatick, parce que Fatick nekkoon naa fa. Adjoint procureur woo ma téléphone ni ma sëñ bi, ma mu ne ko man gis naa sa tur ci benn plainte. Man ko man sama tur? Man ma waa ci benn plainte, yow la ak yeneen ñaari femme, mais dama la ko ñaan, kaay nga régler lii balaa muy yëg kaw, parce que bu mu muy procureur jot ci, comme que yow suñu nit nga te yàgg na di liggéey. Si laa jógee Kaolack dem Fatick, xool effectivement xale bu jigéen bi moo ko porté plainte. Ma toog masla, waxtaan ak ñoom, giifal leen, defal leen ba ñu dindi plainte yi. Ma dellusiwaat Kaolack, gis soxna si, toog ñaan ko, Ni ko dimbali ma ci jëmmi Rasulillah, effacer vidéo, bul indi sa bopp problème. Moom tamit mu ni ma waat naa ci Yàlla, vidéo yi supprimé naa ko. Man ko kon baax. Xam nga après Kali la la def, dafa jël vidéo yi, léegi menacé ne xale bu jigéen bi, léegi man lay menacé, envoyé ko sama famille yu nekkee à Dakar, envoyé ko sama famille yu nekkee à Saint-Louis. Man dama toog, à ma grande surprise, ñu may woo téléphone, ma gis ko. Man ko yow vidéo yi, mun ma yow gisagoo dara, yow comme que man ngay trompé. Man ko mais vidéo yi, ça fait 2 ans wala 3 ans de cela, kooku tromperie amu ci. Wala fekkee da nga bëgg leen leen nga wax ma ko. Mu ne ma non, non, bëgguma dara, c'est que li moo tax daf ma metti. Ma ko la laa la def? Mënoo, parce que yow xale bi yéen a ngi gisante. Man ko bul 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 wax loo xam ne leeru la. Man sama liggéey laay tal. Gis nga Kali, man maay supérieur. Man heure bu may xëy, moom heure boobu du jóg. Heure bu may wàcc boobu, moom may njëkk wàcc 10 téeméer ci ñoom. Man su ma xasee ba génn sama kër 6 heures du matin, balaa may ñëwaat sama kër ay 20 heures wala 18 heures. Kooku man ñi may liggéey mën nañ ko seere, parce que jot aw ma ko, responsabilité bi dafa rëy, aw ma sax temps di taxawaal, aw ma samedi, aw ma dimanche, Yàlla ma tiim xam na ko. Donc lu ma gën a metti mooy sos yu muy sos. Pour quel but? Pour quel but? Parce que man def naa lu nekk, ñax naa ak moom, woo naa papaam fu nekk, woo naa yaayam fu nekk, woo naa ay sëram ni kana arrêté. Papaam wax na ba sonn, yaayam wax na ba sonn, ay frère am wax nañ ba sonn, man samay nit waxtaan na, waxtaan nañ ñoom ba sonn. Mais moom mu waat ci Yàlla ni bàyyi na vidéo yi. Kale ñu toog, ñu resté presque 2 mois, alhamdulilah, jàmm am ak salaam. Ce qui s'est passé, benn ajjuma maa ngi moom ñoo liggéeyandoo, parce que jour boobu dama naaji liggéey, aw moon carburant, ma naaji liggéey. Ma jóg ay 8 heures, 9 heures, ma yee ko no kañ dem liggéey, ñu dem, ñu nekk nekk liggéey ba 17 heures, maa ngi moom ñu wàcc. Ba ñu wàccee, mu ni dafa bëgg ndugg reer. Man ka nañ jaar marché, ñu jaar marché, mu ndugg reer. Mu nduggee reer, après ñu dem kër ga comme d'habitude, mu togg reer, ma reer ba suur, macha Allah, daf ataaye, ñu waxtaan jàmm. Moment boobu nag sama dënn da doon metti. Ma jug ni ko bee sama dënn day metti, xam maa ngi dem sangu après tëdd. Mun ma amul problème, je te rejoins. Ma jug dem sangu, tëdd, julli gee, tëdd tëdd nelaw. Mu ñëw fekk ma may nelaw, ndekete yow moment boobu jël na sama téléphone, sama téléphone jëlaat na ko, ubbi ko, toog ci sama salon di xool samay dernier appel ak kan laay waxal ak nan laay defee. Ba xelam ñëw ci numéro xale bu jigéen bu nekk Fatick, mu woo ko téléphone, ñoom ñaar ñuy waxtaan, xaw ma lu doon wax. Dafa ñëw rek fekk mu may nelaw, mu yee ma. Ma ne ko yow lan la, mbaa jàmm, guddi na de. Mu ni ma non, dama la soxla, foog ñu waxtaan. Man ko s'il te plaît, guddi na, doo bàyyi ba demee ñu waxtaan, parce que laa sa mbër yaa ngi wex xaat te suba dama am programme bu xaw a chargé. Mu ni ma ah, loolu nga may tontu. Ma ko dama la ko ñaan rek, loo mënta wax rek, dama la ko ñaan ba suba, ba suba.
Li nga xam ne moo di commande.
Yaa ngi dégg? Allo? Léegi mu ni ma waa baax. Mu delluwaat ci salle bi. Bu mu delloo ci salle bi, toog ba saa rek, mu ñëw fekk ma ma tëdd rek, mu jël tànkam wékk ma ko, wékku ma ko ni yow da ngay jaay ji ko doomeram. Ma jug ni ko yow lan la, lan la, lu xew? Mun ma doon da ngay jaay di ko doomeram. Commencé jël sama ventilo yi sànni, jël table bi sànni ci xase. C'est que elle a un problème, parce que elle a une maladie, elle a une jalousie maladive, elle a un problème. Ma ne ko li ngay def yëpp jaru ko, may ma tëdd ba suba. Après si laa tëddee Kali, ma tëdd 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 ba 5 heures du matin, yëpp mi ngi ci salle bi de. Ba ma yeewoo 5 heures du matin, dugg ci sama toilette, génn, gis que muy communiquer ci salle bi. Man ko yow kan ngay communiquer? Faalew ma. Kan ngay communiquer? Mu saaga ma ndey. Mun ma sa caga bi laay communiquer. Man ko ban caga? Mun ma ko nekk Fatick. Man ko yow kon yaa ngi ci kii ba léegi, bul yëblu sa bopp. Mu commencé Kali, xoolal, déconné, jël sama télé bi sànni, ventilo yi sànni, saaga ndey, jaxase. Ma ne ko wuy ma, fi guddi na te 5 heures du matin jot na, dama ma ay dëkkandoo, ça fait 4 ans maa ngi fi, musuñu ma dégg. Dama la ko ñaan, wax ma lan nga bëgg. Mun ma comme danga may trompé, di ma jaay ni yaa ma ëpp affaire, ma sama baat laa bëgg. Man ko baat boo ko bëggee du nii, baat boo ko bëggee da nga koy ñaan, boo ko ñaanee amul problème. Bu subaa ma ànd ak yow sa papa, nga ñaan ma sa baat sa kanam papa, ma may la ko ci xol ba sedd guy. C'est pas la peine ngay déranger ñi ñi di kii. Mu tëdd, ma tëdd ba saa rek mu jug. Bu mu jugee, ubbi sama buntu appartement rek génn. Man ko foo jëm? Mun ma kaay ubbi buntu kër, damay génn. Ma waa ubbi ko buntu kër gi, ni ko foo jëm? Mun ma damay dem. Man ko 5 heures du matin jot de. Mun ma damay dem. Man ko tey ngaa toog ba ci kan? Mun ma noonu damay dem. Ubbi buntu kër, fël sama loxo rek génn.
Ma toog 5 minutes, 10 minutes après, sama benn collègue woo ma téléphone ni ma sa soxna moom woo, elle a des problèmes, nee na mu ngi ci buntu kër gi. Maa ngi nii sax sa buntu kër ak moom, ubbi ñu. Ma ubbi leen, mu dugg ci. Ba mu dugg ci, commencé di saaga. Ma ne ko copain, ma mu ne ko na toog ci bunt bi parce que coow li laay bañ. Bu toogee ci bunt, maa ngi yow ñu waxtaan. Ma expliqué sama copain bi. Copain bi ni lii de woo ma lu ko dal kii, xam naa dafa am problème jalousie quoi, loolu rek la, mais waxtaan leen ko. Ma ne ko léegi comme que kër gi bu fi nekkee day saaga ak yooyu di perturber, jëlal ma ko nga yéegee ak sa Jakarta, nga yóbbul ma ko kër papaam. Man incha Allah suba dinaa dem ci papaam waxtaan ak moom. Gis nga Kali, avant muy ba mu yégee kër papaam, benn wax la ma wax, benn message dama bind ni ma: yow dinaa la wan ni doo jaar fu gën a ñaaw, doo dara ci dëkk bi. Ma ne ko merci. C'est la jëlee vidéo yi nag envoyé ko ñëpp, envoyé ko samay patron, samay collègues de travail, ñoo xam ne maa leen supérieur, jaaykatu ndox yeeg jaaykatu Jakarta yeeg ñëpp la ko envoyé. Dafa naa jour boobu nga ma woo téléphone. Ba ma woowee téléphone boobu dama yéegoon tollu benn niveau boo xam ne neexul. Xëy na tontu naa la tontu bu ñagas, maa ngi jégalu. Su ma yëgoon dinaa la tontu ba déglu sama version, mais sama xol laa topp. Ci loolu ba mu amee, ci laa wooye papaam, ne ko papa, suñu kilifa la, sa doom maag moom ñu doon sëy, ñaan na ma baat, may naa ko, mais li ma bëgg mooy mu dund dund, ma dund sama dund. Mais gis naa ni moom deful loolu parce que mi ngi jël vidéo yi di ko envoyé ku nekk. Dama ne ko ñaan papa, waxal mu arrêté vidéo yi. Papaam Kali daf ma tontu tontu bu xaw doy waar. Papaam ni ma elle est majeure, man wax rek laa ci am. Man ko papa, loolu de santuma yow tontu boobu ci yow. Mun ma loolu laa ci am, wax rek laa ci am, elle est majeure. Ma ne ko baax na. Vidéo yi commencé, ku nekk di ma woo, ku nekk. C'est là gisee sama avocat, wax ak moom. Avocat ni ma je vais te mettre en relation avec le procureur de Kaolack. Ma dem toog bureau procureur, expliquer cas bi. Procureur ni ma kii li muy def délit la. Ma ne ko man lenn laa bëgg, na arrêté vidéo yi muy envoyé, s'il te plaît, na ko arrêté. Maa ngi moom loolu nekkatul, na ko arrêté. PG ni ma amul problème. Ñu toog. Après ma j'ai eu des interventions, ñi ñu dégg nii maa ngi koy waaj a porter plainte. Ñi ñëw di ma ñaan intervention, di ma ñaan ba ma delluwaat bureau procureur ni que léegi ça y est, waxtaan ak ñoom moom ba dindi na vidéo yi, léegi dootu ko envoyé. Procureur ni kon amul problème. Kali ma toog, j'ai resté 2 semaines. 2 semaines yëpp, chaque jour mu yónnee ay vidéo. Chaque jour laa la wax, mu yónnee ay vidéo. Dafa yónnee vidéo ba yónnee koo xam ni waru ko xun yónnee, te kooku loolu laa dese ci àdduna bi, te elle est tellement malade. Bu mu ko yónnee nag kooku, bu mu ko gisee vidéo yi, hôpital la mujjee, dans le coma. Ma metti ma loolu parce que maa ngi doon déglu ay kilifa yu ma doon ñaan pour ma def plainte, def ma ko. Ma resté 2 semaines mu toog këram di def lu ko neex. C'est la FIPO jóg dem brigade de recherche bu Kaolack, def fa sama plainte. Mais man leen laa leen wax, man jóguma pour sànk ko, jóguma ko pour def ko dara. Dama bëgg ngeen woo ko ba mu ñëw. Bu ñëwee ne dindi vidéo yi, na arrêté ay menaces yi. Man loolu rek laa bëgg, bëgguma sànq kenn. Maa ngi ko porté plainte un vendredi ay 17 heures laa ko porté plainte. Ni ma ko porté plainte, xale bu jigéen bu nekk Fatick aussi, moom tamit noonu la ko sonnalee, moom tamit de son côté. Xale bu jigéen bu aussi déplacé wu Fatick ñëw ko la porté waale ko plainte. Maa ngi moom déggoo wu de, man maa ko porté plainte le vendredi, moom ndeketoo jiitu na ma vendredi boobu ba ñëw porté ko plainte. Ñu xëy samedi dem jëli ko, moom sama soxna si, ñu dem jëli ko. Ban ko jëlee, gendarmerie entendre ko. Ba mu ko entendre, ñu woo ma, ma ñëw indi samay témoin. Ku jigéen ko ni ñu woo ko, mu ñëw indi ay témoin. Ma gis commandante bi, ndeysaan, je la remercie de sa part parce que vraiment elle est exceptionnelle. Ma ne ko man commandante, kii même bu dee benn fan sama jabar la woon, juguma pour sànk ko, dama bëgg rek ngeen waxtaan ak moom mu bàyyi li muy def. Ci week-end bi j'ai eu beaucoup beaucoup d'interpellation bu ko dindil plainte bi. Man ko non, man sama plainte lundi matin ma dindi ko, mais da nga ko bëggoon woo bu ñëw gendarmerie rek, gars yi tiital ko mu bàyyi vidéo yi mu envoyé. Te Kali sama kàddu dama ko sàmm. Ba ma xëyee lundi matin ba à 8 heures laa dem brigade de recherche, def sama lettre de désistement, li leen carrément man jégal naa ko, baal naa ko ci xol bu sedd guy. Li laa bëggoon ngeen woo ko, tiital ko ba bàyyi vidéo yi may envoyé. Commandant mi ma amul problème, mais ku jigéen ki moo des ku nekk Fatick, parce que moom bu fekkee dindil plainte am, c'est comme si ki kenn baalu ko. Kali ma ñàkkal fayda sama bopp, woo xale bu jigéen bu nekk Fatick mu ñëw, sama nit la parce que ginnaaw ay jàmm. Ma waxtaan ak moom, mun ma man munu ma ko baal. Commandant waxtaan ak moom, mu ni moom munu ko baal. Ñëpp wax, mu ni moom munu ko baal. Mu jël otom dellu Fatick. Tooguma benn yoon nag moment boobu Parce que ba mu delluwaatee Fatick, à chaque instant maa ngi koy woo téléphone, à chaque instant maa ngi koy woo téléphone. Mu dem ba am yërmande ci man, mu ne yow comprendre naa la taal parce que sa jabar loon bëggoo ko sànq ak yooyu, mais man tamit mi ngi may yàq. Man ko dama la ko ñaan ci jëmmi Rasulillah, dindi sa plainte. Xale bi, moment bi muy dindi plainte boobu, c'est trop tard, parce que procureur jot na ci. Moom mi ngi dindi plainte am le mardi, procureur woo ko le mercredi. Mercredi ba ñu demee tribunal, procureur renvoyé ko ba le 12. Ba ñu ko renvoyé ba le 12, dama taxaw ak PJ, ni ko PJ maa mun ko, mais comme que da nga ko renvoyé ba le 12, dimbale ma rek nga yóbbu ko, bàyyi ko mu dem këram. Bu le 12 jotee, bu ñëwee nga procureur ne ma damay def application de la loi, day dem prison toog foofu ba le 12, après ñu jugé ko. Ñu ne ko waa baax na. Le 12 ba mu ñëwee, ma taxaw ci baar bi, moom mu taxaw, xale bu jigéen bi taxaw, ñu wax feey, parce que la nga wax ci PV bi moom ngay wax tribunal. Te moom sama soxna si, li mu waxoon ci PV, ba mu demee tribunal dafa daanu ba procureur mer ko, parce que daf ko ne yow sa version, ñaari version nga am. Procureur, sama avocat woo ma ni ma lu tax woowu moom ba ngay def kii, ma defal la plaidoirie. Man ko non, non, j'ai pas besoin d'avocat parce que ma ko baal, baal naa ci xol bi sedd guy. Ma expliqué fee taxaw ba procureur ni ma dafa am looy wax. Ma ne ko waaw, man mii toppee ma ko dara, baal naa ko ci xol bu sedd guy. Xale bu jigéen bu nekk aussi Fatick ni ko toppee ma la dara, baal naa ko ci xol bu sedd guy, mais yoon day def liggéeyam. Si nañ ko tëjee 3 mois, mais c'était pas intentionnel. Muy benn. Ñaareel bi, ba ma koy takk, dégg naa ci sa kii nga ne xale bi dafa vierge. Xale bi njëkkoon na sëy ak benn cousin am, ñu tas. Xale bi musuma indi jigéen sama appartement, musul am. Loolu laa amoon ci éclaircissement yi mu doon waxee kale.
D'accord, jërëjëf. Xam naa nga tëj sa micro, ma am lu ma leeral après laaj la quelques questions. Jërëjëf, merci beaucoup. Donc ñu tapoter live bi, s'il vous plaît. Cas bi, pour yéen ñi doog a ñëw ne récapitule, mooy waa ji nekk nii ak soxna si, moo nekk nii si kaw di wax. Soxna si jamono ji mu ngi prison, tëj nañ ko pour 3 mois. Semaine passée lañ ko tëj Kaolack. Lu xewoon mooy waa ji, c'est un gérant de station. Soxnaam si doon liggéey tamit ci station bi, muy pompiste. Ñu dem ba gisante bëggante, waa ji takk ko. Mais ci biir daal coow am na ba jabar ji fekk ci téléphone jëkkër ji ay vidéo yoo xamante ni jëkkër ji mu ngi doon tëdd ak beneen xale bu jigéen bu dëkk Fatick. Loolu moo yëkkati coow li. Waa ji tamit am na lu mu expliqué. Moo tax ma bëggoon ko laaj première question, parce que da nga ne ci biir wax vidéo yow ak xale bu jigéen bi nekk Fatick ba ngeen di sëkk di tëdd, yaa ko filmeel sa bopp, parce que man vidéo yi mu ngi ak man, kenn filmé wu leen. Yow yaa tëdd ak xale bu jigéen bi, yaa jël sa téléphone, yaa ko filmé A ba Z. De un, pour nga filmer ko warutoon, mais comme filmé nga ko, yow la ba léegi. Dama dégg sa biir wax nga ne vidéo yi danga ko supprimer woon. Mu def ñaata at? Nga ne ma xaw ma def na 2 ans wala 3 ans. Ma bëgg la leeral, man téléphone laa yëngatu, téléphone laa doon jaay, moo tax ñu ne la Kaliphone. Vidéo wala photo boo mënti supprimer, bu demee sa corbeille, un mois la la may, day dem. Un mois la la may, foofu rek daanu nga. Parce que dama dégg sa biir wax nga ne vidéo yi amay tëdd ak xale bu jigéen boobu def na 2 at ba 3 at. Léegi man supprimer woon naa ko sax sama téléphone, ma yaakaar ne jóge ne sama téléphone, ma tëdd, sama jabar jël loxoom def ko empreinte ak yooyu, mu jël vidéo yi. Ma bëgg la yëgal ni que boo ko supprimer woon du nekk sa téléphone, parce que loo supprimer un mois la la may. Demal tey, à partir de tey nga supprimer, un mois day dem. Kon loolu kenn mënu ko récupérer waat. Loolu moo tudd corbeille benn. Kon foofu daanu ko. Beneen bi tamit, nga ne sa empreinte digitale ak sa jabar, xam naa ni kon mën ngaa nelaw tëdd ba sa jabar jël sa empreinte ñëw wane ko sa kanam, nga kii ba mu jël. Loolu doy na waar. Ma leeral encore une fois, ba problème bi amee, man sa jabar daf ma contacter na ma: "Salut tonton Kaliphone." Ma ne ko: "Salut." Mu ne ma dama nekk si ay difficulté. Ma ne ko: "Lan?" Mu ne ma sama jëkkër daf ma takk, ma bokk ak moom bérébu liggéey, mu ànd ak ay jigéen rek di tëdd ak ñoom. Ba xool naa téléphone am, du ma la nëbb tonton Kali, vidéo yi ñu ngi si, dama ko bëgg partager. Ma ne ko déedéet, bu ko def. Tey bu dee police ñu ngi sëlee téléphone am, bu ñu xoolee message sama diggante ak moom, loolu laa conseillé. Mu ne ma dama ko bëgg partager. Ma ne ko loolu c'est interdit, bu ko partager.
Mu ne ma même buñ ma siy tëj à vie, tonton, j'en ai marre. Sama jëkkër bu may wax ak moom daf ma dóor ba sama gémmiñ toj. Yónnee na ma photo bi, te xam naa ne loolu doo ko weddi. Photo bi ngi nii sama téléphone. Nii la def fii mu toj, mu ne yaa ko dóor. Wax dëgg fa Yàlla, boo weddee it mën naa afficher photo bi. Loolu moom sax ne xëy na doo ko weddi, peut-être seytaane duggoon nga dóor ko, xaw ma, mais yónnee na ma ko. Mu ne daf ma dóor ba gaañ ma. Ma ne ko waa, mais loolu bul kii. Mu ne ma non tonton, vraiment xaru sax bëgg naa ko jamono ji. Man ma nekk xale bu ndaw, am jëkkër, ma bëgg ko, ñuy kii, ma sëy si, amaguma sax doom, muy def di def yii. Lu ma gën a métti, xale bu jigéen boobu dëkk Fatick, ma contacté ko parce que dama gis numéro, ma ne ko yow sama jëkkër ngay tëddal. Xale boobu di ma naqaral, yónnee ma conversation ma nag sama jëkkër. Ma gën a mer, tonton Kali. Ma ne ko jox ma numéro kooku, mu jox ma ko, ma woo xale bu jigéen boobu dëkk Fatick. Am naa photo, xëy na mu ngi seetaan live bi, dem ko suturaal, mais mënoon naa taf fii photo. Awa la tudd, mu ngi Fatick, teint bu noir la yor. Am naa photo parce que ba ma enregistré numéro WhatsApp am, profil am laa jëloon. Ba bind naa ko moom en personne message, ma ne ko gis naa ni yaa ngi wax xale bu jigéen bee lu bon, arrêté. Mënoo ñëw si jëkkëru jàmbur nga def ak moom yu bon, di filmer ba mu gis ko, nga waroon a neutre, ngay ñëw ne danga koy naqaral, di ko yónnee ay audio. Gel boobu nekk Fatick moo yónnee sa jabar bi audio. Audio yoo ñaar fu ngeen di ko doon joxante rendez-vous, ay jëlal cag-cag beeg yi kan xamul, dalaa enregistré. Bu dee ay fen la, nee ma ay fen la, mën naa la tegal audio bi. Xale bi nekk Fatick ba muy rencontré ak yow souvent, bu la woowee dala doon enregistré. Loolu yëpp tey mu jox sa jabar, xam nga loolu ça fait mal. Te yow sa bopp wax nga ko fii, nga ne xale bu jigéen boobu génnatu leen. Waa lan mooy ndeyu xale bu jigéen boo xam ne génnatu leen sa ex gel? Àdduna dox na ba nga am jabar, xale bu tuuti bi, xale bu jigéen boobu dëkk Fatick am audace, bàyyi fépp ñëw, xam na ni am nga jabar, mu ñëw sa kër jabar ba sa jabar di tongoog moom. Yabeel boobu, wax dëgg fa Yàlla, yaa ko woon xale bu jigéen boobu. Xaw ma danga ko ragal, je sais pas quoi, mais man bu ma amee sama gel, ñu génn 20 ans, ma jékki-jékki Yàlla dogalul sëy sama diggante ak moom, ma takk beneen soxna, sama ex gel boobu amul droit pour teg tànkam sama kër, jamais au plus grand jamais. Parce que dama takk sama soxna pour ñu créer suñu famille, donc du ma xool lu koy métti. Mën naa def nag samay ñaawteef ci biti, mais moom mën na ko bañ a yëg, ma koy nëbb. Parce que fii moom, wax dëgg fa Yàlla, góor yi yem moom du ma ne am na, wax dëgg fa Yàlla, bu amee it bëriwul. Waaw, six et neuf, sincèrement parler, ñun ñoo mel noonu. Mais loo bon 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 wala looy def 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 def, bu sa jabar yëg, parce que sa jabar bu yëgee loolu dina ko métti. Parce que tey boo yëgoon sa jabar mu ngi ànd ak ay ex copain am, yow mën nga ko si rey. Nañ waxante dëgg, vice versa. Tey boo takkee sa jabar, sa jabar balaa mu lay xam lu mu dee dee amoon na far, mu bàyyi far boobu, mu préféré sëy ak yow. Nga toogoon rek gis si portable am ex faram di ko naan fii namm naa la, nañu daje fii, am naa envie tëdd ak yow wala lii, da nga koy rendi ba pare xaw. Kon da ngeen di xam ne tamit nit xol. Kon loolu it moo métti sa jabar, rawatina mu nekk jigéen, nekk xale bu ndaw, mënoon na nekk bordel, mënoon na nekk taxawaalukat, mais dafa préféré ñëw sëy, même bu dee nekkoo première jëkkëram. Ba mu amee premier jëkkër mu tas, mënoon na dem wuti carte caga, dem cagatu ci ne ne góor doy na, mais bëgg góor-góorlu ci àddunaam moo tax mu ñëw ànd ak yow pour nekk ak yow pour fonder famille, parce que jeune nga muy jeune. S'il vous plaît, micro bi. Jeune nga muy jeune. Donc encore une fois, ba coow li amee, man dama naxtaan ak moom, parce que xaw ma ko nag, wax dëgg fa Yàlla, mais tonton la mu wax. Ma ne ko léegi ana sa jëkkër? Mu ne mu ngi nelaw. Boobu il était 6 heures du matin Europe fii, presque yéen foofu yéen a ngi ay 4 heures, 5 heures du matin. Munu tëdd. Filmé na ba ngay jël bagage yi di ko naan ay da nga koy génne kër gi. Filmé na yépp ba yónnee ma ko, mu ngi man néeg bi. Filmé na lépp li nga doon wax yépp, di wax di téléphone di kii, lépp la ma jox. Mais après, comme xam naa ni partagé na vidéo yi te déli la, ma ne ko léegi bàyyil mu sedd, parce que mën nga si am problème. Mu ne ma tonton, nañ ma tëj. Moom elle était prête de, sincèrement parler. Yàlla xam na ni boo xoolee suñu conversation, police bu dee mu ngi seetaan lii, bu xoolee suñu conversation, daf ma ni tonton, je suis prêt. Ma ne ko non, prison dafa métti, kaso dafa métti. Mu ne ma tonton, xaru sax bëgg naa ko. Man maa ko doon defal. Si laa ko ne na ma jox sa numéro, si laa la contacté, ne la sëñ bi, sa soxna daf ma contacté, yónnee ma ay vidéo. Xam naa ne nag da nga taxaw pour plainte ko wax, parce que loolu la ma wax, bàyyil bul plainte. Boo ko plaintee nag dinaa siiwal say vidéo. Lan nga ma tontu? Fais ce que tu veux. Loolu nga ma tontu. Si nga ëlbatiku Le lendemain am ku ma contacté, sa copain la xaw ma lan, bind ma ne ma noo bàyyi nañ mu sedd, retiré nañu plainte. Moom si boppam mu confirme ma ne ma woy bàyyi nga mu sedd. Ma ne ko kon vidéo yi bu ko partagé, mu ne ma ok tonton, pare naa si. Ñu bàyyi mu sedd. Si noonu wax dëgg fa Yàlla mu dem kër papam. Xëy na waa Kaolack ñu may setaan, këru yaayam ak kër papam seen loxo jotut seen ginnaaw. Waa Kaolack ak may setaan, xejutoon seen kër. Bu ma ko woon boobu nii, Yàlla xam na ni daf may woo vidéo won ma raqam yeeg noonu, man maa ko yërëm, ma yónnee ko 15 000 francs, barke Alxuraan, ndax yërëm ko, ndax di ko dal. Billaahi, bu ngeen xoolee wéefam di ngeen ko gis, 3000 laa ko yónnee ndax di ko dal. Mu dem kër baayam, mu ne ma sam papa ak nit ñëw, dama ko war a fóotal sax si kanam, mu toog ak ay xale, ma yërëm ko. Si laa ko ne bés bu ñu la joxee convocation pour nga wuji police, avertir ma. Bu ko defee man kii moom dinaa dal si kaw, parce que njëkkoon naa def vidéo ba avertir, tudduma sa tur, wanewu ma sa photo, waxuma foo dëkk, mais dama la avertiroon parce que dama ko doon soutenir en tant que jigéen. Ñun bu ñu fauté nañu nangu ne fauté nañu. Mënuñu am jabar ba pare dem def ñi nag sudul noonu, suñu jabar yi jàpp ñu flagrant délit, ñu ne dañ ci xëpp xëpp acide. Déedéet, waruñu. Gel boobu nga wax mu ngi Kaolack, yaa ngi naan woo nga ko ngeen waxtaan. Loolu mooy wane ne que ba tey da ngeen am relation, sincèrement parler, sincèrement parler, parce que gel du ñëw tëggal ber si sa jabar seen biir kër, après mu toog nga koy woo yooyu yu mel noonu. Dama lay bloqué, dootuma wax ak yow, parce que da nga bëgg yàq sama sëy, da nga bëgg naqaral sama jabar. Damay dal sa kaw, bloqué la, fàtte. Mais yow kooku ba léegi da ngeen def nii te waru la, waru la. Góor nga, mën nga am doom bu jigéen, ku ko def ëllëg sa doom bu jigéen du la neex. Donc nag il faut ñu éviter yenn yi. Encore une fois, live bi man waxuma la nga ñëw bañ ci waxee keroog ma taal live, ma ne tëj nga xale bi 3 mois, dinaa jël say vidéo posté ko sama Telegram. Si la gars yëpp ba ma xoolee sama Telegram, ñëpp ak may bind message: "Kali, ana vidéo yi, ana vidéo yi?" Mais boobu may nekk def course, aw ma jot. Ba sa frère moo ma bind TikTok ne ma: "Kali, je suis le grand frère di waaj expliqué." Si la ma ne di ma contacter, nga woo ma, li nga ma njëkk wax mooy: "Kali, baal ma àq." Ma ne la man aw ma pour yàq la, je ne suis pas de ce genre di ñëw di génnee ay say awra àdduna bi yëpp di gis, aw ma si lu ma siy gagné. Mais li nga def xale bu jigéen bi moo ma métti woon. Nga ne ma noo baal ma affaire yooyu, ma ne ko waaw, ok, am problème, ñu jéggalante. Yow yaa ëlbati ko sax bindaat ma ne ma: "Kali, dama bëggoon nga invité ma sa live, damay bañ ay nit yaakaar ni dafa am fu ma la téye moo tax ma andi la si live." Demee noonu, yaa ngi fii toog, bu dee noonu la demee, wax la sénégalais noonu la demee. Man du ma chantage nit. Yow yaa ëlbatikuwaat ginnaaw bi ñu waxantee ba nga ne baal naa la, ma ne la du ma posté. Moo tax ba tey am na ñuy bind Telegram ak démb sama Telegram kenn gisu fa sax sa photo, wax ma la ak vidéo amul, parce que ñaan nga ma, may naa la. Même bu dee xale bu jigéen bi tëdd na kaso pour 3 mois, métti na ma trop, parce que warutoon xale bu tuuti dem rek tëdd kaso ni rayul nit, sàccul, droguewul, mandiwul, parce que ran fii range ko jàpp, gis ca këram ay vidéo ak yooyu, ay audio, mu mer. Parce que am na benn instant faaw ngeen di comprendre jigéen bu defee yenn yi rek am na lu tax mu def ko. Deful loon di partage sa vidéo pour yàq la, mais boobu munoon na rey boppam, parce que ça fait mal aussi. Science bu doon sa côté la, yow nga gisoon tey sa jabar, nga gis ay vidéo ak ay ex ak ex copain, nga gis ko sa si téléphone am, da nga koy rey, da nga koy rey. Xaw xol la xol. Donc fallait ngeen comprendre ko lan moo tax mu def lii. Jigéen la, waroon nga ko yeddaat ne ko bu la dara jaral te lii yaa war a téye sama sutura, sa jëkkër laa, même bu dee seetaan bari na loole, waxtaan ak moom ba mu fàtte. Loolu day am. Mais ñu yóbbu ko si prison bi, tëj ko 3 mois ak Kaolack nu mu tàngee, mu nekkoon benn nit ku doon dimbali papam ak yaayam. Xam nga tey c'est grave. Xale bu jigéen boobu nekk Fatick, yaa ko wax fii nga ne danga ko ñaan, mu ne non du bàyyi. Waaw, nga ñaan ko mu ne du bàyyi, après nga dem tribunal mu naan ay baal na. Loolu mooy médecin après la mort.
Kali.
Waaw.
Kali.
Maa ngi lay dégg.
Damay ñëw ci li nga wax sànq. Premièrement, ci xale bu jigéen bi nga ni vidéo yi corbeille bu demee corbeille dem na am un mois après mu effacé wu. Am na yenn vidéo yoo xam ne su duggee sa téléphone, man li ma jàpp, man dama jàppoon ni compte WhatsApp am su ma ko supprimer, contenu yëpp ay supprimer. Mais man dama jàpp ni moom ci corbeille la ko jëlee. Mais am na Google photo, Google photo, photo bu fa dugg wala vidéo bu fa dugg da koy enregistré automatiquement. Boo dugalee sa mail, même boo amee beneen portable, boo dugalee sa mail day génn, te yooyu du dañ. Xaw ma fa la ko jëlee nag, wallahi lazim. Mais man dama jàpp ni sama corbeille la ko jëlee, parce que vidéo yi après gisaatuma ko, moom moo ko supprimé. Mais am naa Google photo, sama Google photo Am na yenn vidéo yoo xam ne ça fait très longtemps, bu ma ko consulter dama koy gis. Muy benn. Ñaareel bi, gis nga vidéo yooyu, Kali, encore une fois, c'était en 2021. Mag xale bu jigéen bi ñoo doon génn. Dama yaakaar ne maag moom rek la intéressé, maam moom rek la ñu concerné, parce que nous sommes assez majeurs et vaccinés et nous sommes aussi responsables de nos actes. Xale bu jigéen bi moo ko bëgg avec pur consentement nag. Xale bu jigéen bi moo ko bëgg, man ma bëgg ko, ñu def ko. Là, je le nie pas. Boobu c'était en 2021. Xale bii ma takk ni, maa ngi ko takk le 1er mai 2025. Xoolal différence bi, xoolal différence bi, Kali.
Waaw, baal ma, léegi 2021.